Alhamdulillahi tabaraka wa taala, tabaraka alladi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilaalamina nadiran. Ahmaduhu subhanahu wa taala ala ma tafaddala bihi min mawaahibi alimtinaani wa ataaya tafdili wal ixsaani. Xalaqa fa sawwa wa qadara fa hada, hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allahu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin xaatimi al anbiyaai wal mursaliina, arsalahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu ala diini kullihi walaw kariha almushrikuun. Lii la ubbee bii lettre. Alhamdu, mboolem sant, lillahi nekkal Yàlla mi nga xam ne tabaaraka kowe na, wa taala te màgg na. Tabaaraka kowe na, allazi Yàlla mi nga xam ne biyadihi nekk na ci loxoom al mulku nguur. Yàlla mi nga xam ne mboolem nguur, nguurug zaahir ak nguurug baatin, lépp ci loxoom la nekk, moom ku màgg la. Wa huwa moom Yàlla ala kulli shay'in ci lu mu doon rek qadirun ku ko man la, manin goo xam ne amul dara luy def. Kenn ku nekk lu mu wax ne man na ko rek ci mbindeef yi, man nga dana ami jamono mu wàññeeku, waaye Yàlla moom lépp daf ko man manin bu mat. Léeg-léeg ñu tuddee waaye sax buur mu yëlif réew, dem ba mu yàgg mu lott lool ci mën a jiite réew ma, yëf yi yëngatoo, jaxasoo, ñuy wét di bari, sangoo ya di métti, réew ma dem mel melokaan bu doy waar. Xoolal ma àddina bi ni mu yem, ñu séddale ko ay président yu bari ak ay buur, te kenn ku ci nekk rafetal la nga yore rek ci ne la. Yàlla nag mooy buur yi mbooleem réew yi, mooy buur géej yi ak li ci biir géej gi dund, mooy buuru li ci biir suuf gi dund, mooy buuru li ci biir asamaan, mooy buuru nit ñi jinne yi, mooy buuru malaaka yeeg mbindeef yi ñu xam ak yi ñu xamul. Te lépp ci yore na ko yorin bu gën a rafet ci yorin ba. Kon de moom mooy ki nga xam ne biyadihil mulk, ci loxoom la nguur nekk. Wa huwa moom mi nguur nekk ci loxoom ala kulli shay'in qadirun, lu nekk rek daf ko mën lool. Tabaaraka kowe na, allazi buur bi nga xam ne nazala wàccee na alfurqaana alquraan ala abdihi ci jaamam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li yakuuna ngir na nekk moom Muhammad lil aalamiina ci mbindeef yépp naziran di ku leen di waar, ku leen di jubal ci yoon wi Yàlla bëgg. Ahmaduhu maa ngi sant Yàlla, subhaanahu tudd naa màggam sellam, wa taala ak kowem, ala ma tafaddala ci li nga xam ne baaxe na ko bii ci moom min mawaahibil imtinaani ci ay may yoo xam ne may yu kowe la, wa ataaya tafdili ak joxeem yoo xam ne joxe gu mu joxe la ci gënale, wal ixsaani ak ci rafetal. Yàlla mooy borom may yi, mooy borom joxe ngëneel ak lépp lu rafet. Moom Yàlla moomu xalaqa bind na, fa sawaa te mu yemale li mbind, wa qadara te mu dogal, wa qadara te mu amal, fa hadaa te mu jubal. Hadaanaa jubal nañu, wala boog hadaanaa yal nañu jubal, li haada ci njub bii. Wa ma kunna nekkuñu woon li nahtadiya di jub ci njub gi, lawla an hadaana allahu bu fekkoon Yàlla jubaluñu. Ku jub rek Yàlla la jubal. Ku ko xam foo tollu nekk ci njub, santal Yàlla bu baax, ndax rawante bi yépp ci njub la. Wasalaatu julli, wasalaatu xiwal, wasalaamu ak jàmm ala sayyidina Yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy sunu sang Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu sang kenn la, kooku mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku am ak càng ci jamono bu mu mënta doon rek, yaa ngi koy séddooyee, yaa ngi ko amee ci Muhammad Rasulullah mi nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirin, moom mi nga xam ne moo nekk xaatimul anbiyaa yi, moom mi mot li anbiyaa yi wal mursalina ak ci yonent yi. Anbiyaa yi seen lim bari na lool, 124,000 mat nañu ko. Mursaloona yi nag 113 lañu, ñoom ñëpp mooy seen sang, mooy ci leen mottali. Gannaawam nëbb yi dootul am, mursal dootul am. Arsalahu yónni na ko Yàlla bil hudaa ci njub, Njub rek la ko Yàlla yónnee. Wa diinil xaq, ak diiney dëgg joo xam ne daf koo indi, li yudhirahu, ngir mu feeñal diiney dëgg jooju, ala diini, ci mboolem diine yi, ala diini, mu not mboolem diine, kullihi, lépp nag, mboolem diine bu nit di diine woo, dafa yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko njub ngir mu dàq mboolem keneen ku doon wëdd Yàlla wala ku diine woo benn diine bu dul lislaam, ñëpp tegu ci yoonu lislaam ba lislaam not mboolem diine yi. Walaw karihal mushrikuuna, donte yéefar ya sax dañoo bañ loola mu nekk, du tee loola dina nekk. Lislaam lum yàgg yàgg dana not mboolem diine yi ba moom rek kay def diine ci kaw suuf. Jaa ana, andil nañu ko, ala fatratin min rusuli, ci jamonoy yonent, jamonoy yonent yi lañu Yàlla yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa wulida, ñu jur ko, sallallahu alayhi wa sallam, bi Makkatal mukarramati, ñu ngi ko juree Makkatal mukarrama. Wa balaxa, mu jotale, wa balaxa, mu jot, ashuddahu, ak dëgëram. Bañ ko juree ca Makkatal mukarrama, muy màgg ba jot ak dëgëram. Ak dëgëram nag, buñ ko waxee asudda, mooy fi nit ci amee 35 at mbaa 40 at. 40 at mooy li ci gën a bari. Fa la Yàllay baaxee yonentam yónni ko, fa la Yàllay baaxee wëli yi itam sol ko, jox ko wilaayatu. Foofa mu jotee asuddahu, fa habata, la wàcc, alayhi, ci moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al waxyu, waxyu bi. Fa la alquran tàmbalee di wàcc ci moom. Wa bu'isa, ñu yónni ko nag, daayan, muy kuy woote, ilallahi, jëm ci Yàlla, bi iznihi nag, ci ndigalu Yàlla. Yàlla yónni ko nag muy woote dem ci Yàlla ci ndigalu Yàlla. Ngeen déggee ci nag ndigal li ci Yàlla wax, bu doon woote ci dul ndigal, woote ba kenn du ko dégg, di yegg ci fii tey. Kon Yàlla ko yónni mu woote ci ndigalu Yàlla, kon fokk ñu wuyu, fokk diinaam di not mboolem diine yi. Te it def na wa siraajan, muy leer, muy làmp boo xam ne muniiran, bu leer la. Yonent bi dafa di leer goo xam ne buy leeral la ci mboolem jamono ak barab, leer goo xam ne dafay leeral mboolem xol yi nit ñi. Njëkk feeñu Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp ci lëndëm lañ nekkoon. Lëndëm bi ne tëru, kenn xamul nu muy waxee ak nu muy jëfee, dara lañ xamuloon. Kenn mosul am benn école bu ñuy jàngale ci jamono lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw xam le xam-xamu way njëkk ak way mujj, leeral ko leer leen boo xam ne ba léegi scientifique yi sax moom la ñuy jéem a développé rek di ci liggéey li ñuy waxee ne jamono avancé na. Kon moo xam ci direct lañ ko jël wala indirect lañ ko jël, lépp ci moom lañ ko jàngee sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu, Yàlla, yad'u, mooy kiy woote, ila daari salaami, di jëm ci yoonu jàmm. Wallahu, Yàlla, yad'u, mooy kiy woote, ila daari salaami, jëm ci yoonu jàmm. Wa yahdi, mooy ki nga xam ne mooy juble itam, man yasaaw, kaka soob, ila siraatin, mu jëm ci yoon boo xam ne mustaqimin, bu jub la. Yàlla daal mooy kiy juble, ci bëgg a jubal ku ko soob ci la yónnee yonent bi mu dem ci mboolem ñëpp. Ku bëgg a jub rek wala ku Yàlla bëgg a jubal, jubalee ko ci moom. Ba mu ko yónnee ci ñun, fa amanna, ñu gëm, bihi, ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa tabaana, ñu topp, an nuura, leer, allazi, leer ga nga xam ne unzila, wàcceef na ko, maahu, mu ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko yónni, ñu gëm ko ñun, topp ko, topp leeram gi nga xam ne Yàlla ko wàccee ci moom. Leeram googu nag mooy ban leer? Mooy leer gu nubuwatu bi. Leeru nubuwatu googu du nekk ci benn jamono rek mu jeex, du nekk ci benn barab rek mu jeex. Jamono yëpp jamonoom la, barabam yëpp barabam la. Leer googu mën nañu wax ba tey mooy alxuraan. Alxuraan mooy leer gi wàcc ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey kon boo nee mooy nubuwatu, benn la. Bañ ko gëmee nag, topp leeram gi, leer gi ñu wàccee mu ànd ak moom, fa anqasanaa, mu musal ñu, mu xettali ñu. Bal lu fa nekk kay du ñun rek la xettali sax, ñun ñi ko gëm rek. Fa anqasanaa, mu xettali ñu ñun ñi ko gëm. Bal xarfu istidraak la, day dabaatal, day gën a dëgëral. Bal li fa nekk kay anqasa, xettali na, al insaniyata, humanisme, jamaa, mboole seen, al insaniyata, ak ndoom aadama, ak ndoom aadama lépp la xettali. Min zulumaatil jaahiliyati, ñu jógee ci lëndëmug réer gi nga xam ne jaahiliyaa ngi ci nekkoon. Wa xararaha, mu goreel, min ibadati gayrillahi alwaahidil qahaari, mu laabal nag lépp luñ doon jaamoo Lu dul Yàlla, lépp lu ñu doon jaamu lu dul Yàlla, laabal na loola, fexe saxal jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy kenn te kennam gi moo not ci mbooleem jamono barab. Wa wadaa mu teg xaddan dayo, xaddan frontière, diggale, nihaiyan boo xam ne dafa xaajale li zulmi ci tooñ wa tuxyaani ak beew. Indi nag yoon yoo xam ne ci la ñuy bàyyee lépp loo xam ne ak tooñ la ak beew la, ba mën a tegu ci li Yàlla bëgg, li Yàlla gërëm, ba mën a yegg ci fi Yàlla nam mu ñu yegg fa. Wa nasaba mu samp al adala màndu, wal xaqa ak dëgg, wal mizaana ak peeseekaay bu ñuy xamee dëgg ak lu dul dëgg. Wa nasara mu yaatal, wa nasara mu tasaare ulwiyatal uxuwati bennoog mbokkoo, dimbalanteeg mbokkoo, mu yaatal ko, digle ko, wal musaawaati ak yemoo, mu tasaare ko ci biir nit ñi ñëpp, fil xuquuq ci àq, ñëpp a yemoo ci àq yi nga xam ne mooy àqi doomu aadama ñu war ko am. Indi nay àtte, bàyyiwu ci dara, lu nekk nañ ko war a jëfee, ñi nekk ak nañ war a jëflanteeg ñoom. Kulliha lépp mboolem àq yeeg yemoo yeeg dimbalante yi indi na ko shariatan, muy sharia boo xam ne xaalidatan dafay des di béel ba faw, wa nuuran te muy leerit boo xam ne mubiinan bu wér la, muy leer gu wér goo xam ne ku bëgg a leerlu rek sa jaaruwaay toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ci leer goo xam ne doo surux mukk ci lay alal. Kullukum yéen ñëpp li aadama, yéen a ngi jógee ci aadama, wa aadama te aadama min turaabin mu ngi jógee ci suuf. Kon ñëpp a yem, ñëpp a yem, ñëpp a yem ci Yàlla. Yàlla mooy kenn ki nga xam ne ñëpp a yem ci moom, kenn gënul kenn, ñëpp ci aadama lañ jógee, aadama ci suuf la jógee. Wa laysa li arabiyin, déet di nekk ci arab, ala ajamiyin ci kudul arab, wala li ajamiyin du caageen kudul arab itam nekk di kowe ala arabiyin ci arab, wala li abyada du caageen ku weex itam ala ahmara di kowe ku xonq, wala li ahmara du caageen nit ku xonqit di kowe, di gën a kowe ala abyada ci ku weex, fadlun ngëneel. Kenn ci ñoom amul ngëneel ci kaw morom ma illa bi taqwa, lu dul ci ragal Yàlla. Ku ci gën morom ma rek moom ku gënee ci ragal Yàlla. Kon ñëpp benn lañu ci Yàlla. Yàlla moom kennam ci lépp benn la ci. Gënante bu amee rek ci ragal Yàlla la. Annaasu nit ñi ci waasiyatun way yemoo lañu, ka asnaanil musti ni ci bëñit jaratu peñe, bëñ yi ni mu yemoo, ñëpp noonu la ñu yemoo, noonu la ñu mel. Kenn rawul kenn, kenn gënul kenn, ku gën rek yaa ngi gënee ci loolu mu tudd di ragal Yàlla. Jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan. Yonent bi ñëw na, alquran ñëw na, wala nga ne yonent ak leeram ji mu indi ñëw na. Wa zahaqa albaatilu, dëgg neen na, dëgg dem na. Inna albaatila, naka ñëwu dëgg ci kaw baatil, kaana mos la dañ zahuqan, di dem rek, di dem rek, di dem rek. Bi dëgg ñëwee di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul dëgg ci la nekkee di dàqu, di dem, di dem, day dem rek nag ba dëgg rek des. Dëgg doon cosaan, Yàlla rek a doon dëgg, te ba tey Yàllay dëgg. Aadama ba muy nekk wala boog njëkk aadama nekk, loolu lépp dëgg la woon. Bu amee leneen lu ñëwaat ñu naan du dëgg, ci jamono la feeñee. Dana demaat nag ba nga xam ne lépp lu dul dëgg dana dem gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ba dëgg dellu si waat. Ndax kullu shay'in yarji'u ila aslihi, lu nekk dellu ci cosaan, cosaanu cosaan yi mooy dëgg, te dëgg mooy Yàlla, kon lépp dina delluwaat di dëgg. Fa zahaba dem na unsuriyatul yahudi, yëgug yahudi, kenn ku nekk yëg bëgg boppam ba xeeb ku dul moom. Al mutabajjihati, yëg ba nga xam ne dafa ànd ak kenn ku nekk puugarewoo askanam. Yahud yi yëg seen bopp lool. Moom mooy ki nga xam ne ba leeram gi ñëwee rek la loola taxu. Nahnu ñun abnaullahi wa ahibaauhu, loolu la yahud yi daan wax. Ñoo daan wax ne ñoom doomu Yàlla lañu, soppe Yàlla lañu, di kowe kowelu, di tiitaru ci kaw keneen, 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 keneen ku munti doon nag ku dul yahud. Loola dem na bi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee. Amaama nuuril waadih, demug loolu nag mu ngi nekkee ci kanam leer gi nga xam ne leer gu leeral la. Wal xaq, ci dëgg goo xam ne addaamiqi, dëgg la goo xam ne dëgg gu sax la, dafay dugg ci mbooleem dimaax yi, ci bopp yi, ci yuur yi, Di dëgg goo xam ne lu ci dul dëgg rek dana ko dàq ba mu set wecc. Bal li fi nekk kay antum yéen ñëpp basharun mbindeef ngeen miman xalaqa mu jógee ci li Yàlla bind. Bal antum basharun miman xalaqa yaxfiru dana baal moom Yàlla liman yashaawu ci képp koo xam ne neex na ko mu baal ko, liman yashaawu ci ku mu neex. Wa yu'azibu te dina mbugal moom Yàlla it man yashaawu ku mu neex. Yàllaay mbugal ku mu neex, Yàllaay baal ku mu neex itam. Ku mu neex kooku nag kan la neex? Yàlla lay neex mu bale, wala Yàlla lay neex mu mbugale, wala boog jaam bi bëgg Yàlla baal ko lay neex moom jaam bi Yàlla baal ko, moom lay naqari moom jaam bi Yàlla mbugal ko. Kan moo ci moom man yashaa'u? Kon nag loolu la Yàlla wax, yaxfiru liman yashaa'u wa yu'azibu man yashaa'u. Dëgg ñëw na, leer na, ku bëgg rek boo tegoo ci yoonu Yàlla jubal la. Dëgg ba mu ñëwee lu dul dëgg neex naa xàmmi lool. Ku bëgg Yàlla mbugal ko it Yàlla mbugal ko rek, ndax kooku mooy ki bañ a tegu ci yoon bi Yàlla digle. Ku déggee noonu baax na, ku déggee ne Yàlla bëgg a juble itam jubal ku ko soob baax na. Kama talashat ni ki nga xamee ne ni la tasaarooyee himiyatul jaahiliya. Jaahil yi kenn ku ci nekk nam doon yëgee boppam di puugarewoo ak nekkam, wa faxruha ak tiitaru ba ñuy tiitaroo bil abaa ci seen baay, ku nekk tiitaroo man sama baay mooy, sama baay mooy, sama baay mooy. Bi lislaam ñëwee rek loolu dàqu na, ndax li ñu wax kay leer na, ñëpp benn lañu, kenn gënul kenn, ñu ngi mel ni bëñu jaratu yemoo. Kon kay kuy tiitaroo baay fu mu ko teg léegi loolu jeex na. Ku bëgg a doon rek nel man maay, man maay, loolu mooy li am solo, waaye sama baay sama maamay dootul lu ñu amal solo ci lislaam. Inna akramakum inda Allahi atqaakum la ñu Alxuraan jàngal. Ku gën a ragal ci yéen Yàlla mooy ki gën a tedd fa Yàlla. Inna akramakum, ki gën a tedd ci yéen inda Allahi fa Yàlla, atqaakum mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Kon foofu la rawante bi nekk, nekkatul ci ay juddu. Haada lii de wa mundu ashhurin diirab ay weer a ngi ixtafala mu ngi feetal alaalamu àddina bi yëpp, alaalamul islaam yi àddina bi nga xam ne ñoo diine woo diiney lislaam, ñoom ñëpp a ngi feetal bi mururi 14 qarnan ci romb 10 siècle ak juróom wala ñeent, 14, 1000 at ak ñeent yu romb la jullit ñi màggal ci àddina bi yépp. 1000 at, qarn mooy 100 at yu nekk. Kon 100 at ak juróom yoo xam ne bi Alxuraan wàccee ak léegi àddina baa ngi ci leer, moom la jullit ñi màggal ci goxi àddina bi yépp. Moo tax Baay di bind lettre bii di ko wax ci Alxuraan, mu jëm ci ñëpp it. Zalika alqur'aani bii Alxuraan al azim bu màgg, zalika alqur'aani bii Alxuraan al majidi bu wa zikri tey Alxuraan it alhakimi bu xereñe li muy wax ak li muy def. Alhakim, qur'aanul hakim. Wa innaha naka moom bii màggal bii anniversaire ñuy defal Alxuraan la zikra anniversaire la boo xam ne jalilatun bu màgg la, jadiratun bu yeyoo la bi an yuxtafala ñu màggal ko, ñu feetal ko. Alxuraan rek moo jar a feetal. Bi an yuxtafala ñu feetal ko bihaa ci moom kulla sanatin bépp at rek war nañoo feetal Alxuraan. Wa kulla shahrin bépp weer sax war nañoo feetal Alxuraan. Wa kulla jumaatin semaine bu nekk sax war nañoo feetal Alxuraan. Bal li fi nekk kay kulla sabaahin wa masaa'in suba ngoon bu nekk rek war nañuy feetal Alxuraan. Fal qur'aanu Alxuraan huwa moom xablullahi mooy buumug Yàlla gi nga xam ne almatiinu mooy bu dëgër bi. Tarfuhu petam jàpp benn wàllam bi yadihi mu ci loxol Yàlla, Yàlla nga ko téye bu dëgër. Wa tarfuhu beneen wàll ba nag aaxaru beneen ba bi aydinaa mu ngi ci suñ loxo ñun. Alxuraan ñaari wàllam Yàlla téye ci wàll gi, ñu téye ci wàll gi. Yàlla téye moom du dagg, du bàyyi mukk. Ñun nag suñ téye buñ bàyyi ñun itam. Ñun nag suñu téye mooy lan? Ñu fexe jël Alxuraan xam ko, di ko jàng, di ko jàngale te di ko dund, di jëfee ndigalam, bàyyi tereem. Loolu mooy suñu téye Alxuraan ñun. Suñu téye Alxuraan ñun loolu la. Kon Yàlla moo téye ci wàll, ñun ñu téye ci wàll, nañ téye mu dëgër, moo ñuy yóbbu ci texe àddina ak àllaxira.
Wa fil xadiis yi, ñëw na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al sharifi. Kooku yonent bi lépp wax ju tedd la, moo tax ñu ne xadiisu sharif. Xadiisu sharif mooy wax ju jógee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu an Ali ibni Abi Talibin, Ali ibni Abi Talib moo ko solo, karamallahu wajhahu, yal na Yàlla teddal kanamam. Qaala, wax na ne sami'tu, dégg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, muy wax naan: Alaa innaha satakunu fitnatun. Fa qultu: mal maxraju minha ya rasul? Qaala: Kitaabullahi fihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa hukmu ma baynakum wa huwa alfadlu laysa bilhazli, wa huwa alfaslu laysa bilhazli. Man tarakahu min jabarin qasamahu allahu, wa man ibtaga alhuda fi gayrihi adallahu allahu. Sayyidina Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhahu moo wax ne dégg na yonente sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne: Alaa dëgg, innaha naka li mbir tey mbir, innaha naka li am dëgg, sa takkuunu dana nekk ci fitnatun coono, fitna, fitna, fitna dina ñëwi ci jamono. Ba ko yonent waxee, fa qultu, ma wax man Ali ibni Abi Talib ne: mal maxraju minha, naka la ñuy def ba mën a génn ci fitna jooju, yaa rasulullah, yow yonent ab Yàlla bi Yàlla xamal fu ñuy jaar bu mucc? Qaala, yonent tontu na ko: kitaabun fiihi, kitaabun téere boo xam ne fii nekk na ci biir téere bi naba'u ma qablakum, solob ña leen jiitu woon, solob ña leen jiitu woon, xamal leen melokaanu ña leen jiitu woon, wa xabaru ma baadakum, ak xibaaru ñi nga xam ne ñu ngi ñëw seen gannaaw, ñu ngi ñëw yegseegu, ñu ngi seen kanam, wa hukmu ma baynakum, ak ni ngeen di attewoo ci seen diggante. Téere boobu wal moom wal faslu mooy bi xaajale dëgg ak lu dul dëgg. Laysa bil hazli, du caaxaan, du caaxaan de, bii téere du caaxaan, léppam dëgg la, day dàq caaxaan. Man tarakahu, képp koo xam ne bàyyi na boobu téere, min jabaarin, ndeg mbëru, ndeg mbëru, ndeg féttéerlu, def lu ko neex rek, qasamahu llahu, Yàlla dina ko dammte, Yàlla dina ko alak. Wa man ibtaxa, képp koo xam ne kii sàkku na nag alhuda, njub, fi gayrihi, ci lu dul alquran, kon de adallahu, dina ko réeral allahu Yàlla ca la mu foog, fa mu jàpp. Moom rek kay njub, moom rek kay leer, moom rek ñuy xettali. Nañ jàpp suñu wàll te bu ñu rëcc. Lii la Seydina Ali solo ci yonent bi, mu laaj ko, mu tontu lii mu tontu. Wa huwa moom alquran xablullahi mooy buumug Yàlla gi, almatiinu bu dëgër bi, mooy buumug Yàlla gu dëgër gi. Wa huwa moom azikru mooy tudd alxakimu. Bu ñu waxee zikrul xakim mooy alquran. Azikru mooy tudd bi nga xam ne alxakimu bu xereñ la, bu leer ni muy tuddee la, bu leer ni muy xamlee la. Wa huwa te moom Yàlla asra, moom alquran asraatul mustaqim mooy yoon wu jub bi. Xablul matin alquran daf ko tudd, zikrul xakim alquran daf ko tudd, siraatul mustaqim alquran daf ko tudd. Yooyu yëpp nag boo leen bëggee xam seen firi mooy alquran. Alquran mooy yii. Allazi alquran ji nga xam ne laa taziqu bihi al ahwaau wala talbisu bihi al alsinatu. Alquran mooy téere bi nga xam ne képp koo xam ne kii nekk na ci rek ak jeng du ko ñëwal mukk. Ba tey itam alquran mooy téere bu màgg bi nga xam ne làmmiñ ñi koy tudd mënuñoo dajal li ci nekk ci ngëneel, wala boog laa taziqu bihi al ahwaau mooy bi nga xam ne bànneex yi du ci jengee. Taziq, ziqu jeng, bihi al ahwaau gisi ni day wutee lool. Wala taltabisu bihi al alsinatu wala yashbau minhu al ulamaau. Mbëggeel bi nit ñi bëgg alquran, mënuñu fexe ba bëgg mbëggeel ga jeexal li alquran làmboo. Jamono bu nekk rek lu ci nit bëgg rek boo jàngee jot ca la nga bëgg te du tax mu jeex. Làmmiñ yi itam mënuñoo fexe ba jàng alquran ba jeexal li alquran làmboo ci maanaa. Wala yashbau minhu al ulamaau, borom xam-xam yi fépp fépp ñoo ngi wut xam-xam ci alquran rek, Di am lañu soxlawoo am ci xam-xam jëlee ko ci alquran, te du tax alquran jeex mukk. Kon wala yashba'u du regg minhu ci moom al ulamaa u borom xam-xam yi ci alquran, duñ ci doyal mukk ndax xam-xamam du jeex. Wala yuxallaqu an kasrati raddi, bari ñuy weddi alquran ak yéefar yi nag du tax mukk ñu ne alquran daal li koy weddi ci nit bari na, kon nag léegi dañ koy aj, dootuñu attewoo atteem, loolu yëpp dara du ci nekk. Wala tanqadi ajaibuhu, kéemaanu alquran du jeex mukk, alquran kéemaanam du jeex mukk. Wa moom alquran allazi mooy téere bi nga xam ne lam tantahi du jeexal ko, lam tantahi du dëñ al jinnu jinne yi ida sami'atuhu bañ ko déggee dañu di wax xatta qaalu ba ñu ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Ba alquran di wàcc, Yàlla di ko wàccee ci yonent bi, yonent bi di ko jàng, jinne ya di dégg na alquran di wàccee, ñoo waxoon ji wax inna ñun jinne yi de sami'na dégg nañu alquran, alquranan alquran joo xam ne ajaban kéemaan la, yahdi dafay jubal moom alquran jooju ila rushdi jëm ci njub. Bañ ko déggee it fa amanna bihi ñu dal di ko gëm. Lii la jinne ya seede woon bañ déggee alquran di wàcc, mooy suratu jinni. Man qaala bihi, képp koo xam ne dafa waxee ci alquran, sadaqa wax na dëgg. Wa man amila bihi, képp koo xam ne dafa jëfee alquran, rachada jub na, rachada def na njub. Wa man xakama bihi, képp koo xam ne attee na ci alquran, adala mandu na. Wa man daa, képp ku wootee ilayhi jëm ci alquran, hudiya jubaleef nañ ko ila siratil mustaqim, mu tegu ci yoon wu jub bi. Lii la bàyyi di wax ci alquran anniversaire bañ koy màggal. Fa ala hada, ci lii laa ara duma gis daayan benn wootekat boo xam ne lil ishaabi dafay neenal fi hadihi l kalima ci bii baat. Lii de duma gis kenn kuy jéem a neenal baat bii di jéem màggal alquran ba di ci wax ne dafa warul nekk. Te yii ma ci wax it gisuma kenn ku mën a dàq loolu, ndax moom mooy kalimatul xaq di alquran. Wa innama usikum, li ma leen di dénk daal, wasiyatan dénkaane la boo xam ne mujizatan bu ñu gàttal la, jaamiatan boo xam ne nag booloo na, boole na mboolem luy njëriñ. Hiya moom dénkaane li al imaanu mooy gëm billahi ci Yàlla, mooy ngeen gëm Yàlla wahdahu moom rek nag, wa tamasuku te ngeen jàpp bi kitaabihi ci téeréem bi alhakim bu xereñi bi, alhakim bu màgg bi nga xam ne lépp leer na ci biiram, allazi téere bi nga xam ne laa yaatihi l baatilu dëgg caaxaan du ko ñëwal mukk, min bayni yadayhi ci kanamam wala min xalfihi du caagan gannaawam. Alquran moo téere dëgg bi nga xam ne caaxaan du ko dugg mukk, du ko duggee genn wàll ci wàll yi nag. Tanzilun wàccee la min hakimin mu jógee ci Yàlla mu xereñ mi, xamidin Yàlla mu ñu sant mi. Alquran téere la boo xam ne Yàlla ko wàccee ci màggam. Wal i'tisaamu moyaalu bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ma leen di dénk. Ndénkaane yi ma leen di wax ne da gàttal naa ko lool, bokk na ci ngeen moyaalu ci sunnati yonente sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ko mu dëgër lool. Wal firaaru ak daw, kullal firaari mboolem ak daw, minal bidaa ba daw bidaa yi, lépp luy bidaa rek daw leen ko. Wal muhdasaati ak yu ñu sos yi, yu bees yi ñuy fent ci jamono, gisin yu wutee lool, dàquwanteeg li alquran ak hadis, daw leen ko. Wa tawaasaw dénkante leen bil xaq ci dëgg, wa tawaasaw ni ngeen dénkante bi sabri ci muñ. Duyoofallahi yéen ganu Yàlla yi. Kon bisub gàmmu la nit ña dajee woon mu leen di dénk lii, di leen tuddee ganu Yàlla, ndax gan gu ñëw ci fu ñuy gàmmoo màggal yonent, kooku ganu Yàlla la, wala bu ganu yonentab Yàlla la. Duyoofu rasulillahi, ganu yonent Yàlla lañu sallallahu alayhi wa sallam. Man alladi yastatiu tajahula waaqi'an mariyi fi hada al aalam, man kan ci yéen, allazi man za allazi kan ci yéen yastatiu mooy man tajahulal waaqi di réeru dëgg gi nga xam ne dëgg bu njanoon la fi hada al aalami ci àddina bi yëpp. Kan moo mën a réeré ji dëgg ci yéen? Dëgg gu leer la, kenn jéemul mën a réerantu réerantu ba dëgg gi réer ko, moom rek ay dëgg. Innal fitana naka mbooleem fitna yi bi shatta anwaayiha ak ci mbooleem seen xaaj yu bari yu wutee yi, ñoom ñépp baatat fanaan nañ tuhaddidu di tiital al alama alam bi, tuhaddidu di sangu Tuhaddidu di tahdid mooy tiital ku lay xupp. Mbooleem fitna yi ñoo ngi xupp jamono yi mbooleem àddina bi, sharqan wa garban, penkook sowoo ci yem nag, fitna yaa ngi leen di xupp di leen tiital. Wal muslimoona jullit ñi al yawma tey ala ma nara ñu ngi ci li nga xam ne ñoo ngi jan. Wal muslimoona jullit ñi al yawma tey ala ma nara ñu ngi ci li nga xam ne ñoo ngi janoog moom, wanas ma wata di ko dégg minal wax ni ci ay tiitaange, ay jaaxle, wa tafaruqi ak xaajaloo yoo xam ne ñoo ngi ciy xaajaloo, ñee naan Bosnie, ñee naan seetal ma diggante Israël ak Palestine, ñee naan xoolal diggante waa Irak ak waa ña ñuy songool, xoolal ma ci goxi àddina bi yëpp xaajaloo yu bari yi ngay gis ñuy am te jullit ñi ñoo ci nekk. Wat itrabit sufuufi ak sàppe yi nga xam ne waroon nañ ko taxawee ñoom jullit ñi bennoo di dimbalante, sàppe yi léegi lépp tasaaroo na, kenn ku nekk jublu nga fudul fa nga waroon a jublu yow jullit. Lii lépp ñoo ngi ñan ak moom ci goxi àddina bi. Waaye nag Yàlla de wax na ne walaw la dafu llahi nnaasa baaduhum bi baadin la huddimat sawaamiu wa biyaun. Bu taxuloo nag li yàllay dàq dàq ci lenn ci lenn, bu taxuloo nag li yàllay jeñ lor ñenn ñi bëgg a lor ñeneen ña, na bu taxuloo nag loolu de la huddimat sawaamiu wa biyaun, jaamuwaayu yahud yi seen barab ya ñuy jaamoo Yàlla, wa biyaun ak yahud yi ak nasaraan yi ba tey seen barab ya ñu tànn di ci jaamoo Yàlla, bu taxuloo nag loolu lépp dina yàqu, lépp dina mokk. Alxuraan wax lii. Kon bàyyi bu waxee lii mooy ni ñi bëgg a lor lislaam ba tax ñuy jox di fénqale jullit ñi seen biir ñuy songoo, bu taxuloo nag Yàlla loola muy jañalee jullit ñi lor yooyu, konoon yëpp dina yàqu. Kon nag songoo yi métti na, xeex bi ñuy xeex lislaam métti na, jaxase bi ñuy jaxase jullit ñi seen biir métti na, waaye Yàlla de la soob rek, te moom lañ yaakaar it mu dàqal ñu lor yooyu ba ñu mën a defar seen diina ji. Wa salawaatu masajid yuzkaru fiha ismullah. Zalika loolu li anna aksara al muslimina li gën a bari ci jullit ñi al yawma tey xad ittaxasu jàpp nañu haada al qur'aana ji alquran mahjuran muy lu ñu gàddaay. Coono yii boo gisee mu am rek àddina bi yëpp jaxasoo te jullit ñi seen bopp ñoo ci ëpp coono, li ko waral mooy jullit ñi dañoo bàyyi alquran, defatuñ ko muy téere bu ñuy leerloo, defatuñ ko muy téere bu ñuy attewoo. Ñoo nga ca waxi tubaab yi di attewoo ci tribunal yi nga xam ne atte yi ci nekk atte xel rek la. Tey ñu indi loi, beneen yoon ñu naan loi bi beneen loi folli na ko, ay xel rek. Te loo gis ci atte yooyu atte maslaab ñenn la di lor ñeneen. Alxuraan nag mooy téere bi nga xam ne day atte ci mboolem jamono ak barab ngir njëriñal ñëpp. Kon jullit ñi la leen dugal ci yooyu coono mooy dañoo gàddaay Alxuraan jublu ci leneen topp. Fal yakun na nekk ñun eeduna suñu feet idan kon tawbatan di tuub ilallahi jëm ci Yàlla taala kawe na. Suñu feet bii ñu war a feetal Alxuraan na nekkaat di tuub, tuub ci lépp lu ñaaw luñ doon def, dellu si waat ci Alxuraan di ko attewoo, delluwaat ci Yàlla mi nga xam ne alqaa'il moo wax ne fa lawla iz jaahum ba'suna tadarra'u. Fa lawla iz jaahum, teewoon ba mu ñëwal leen ba'suna sunu mbugal, tadarra'u ñu toroxlu dellu ci Yàlla. Mbugal yi gis nañ ko, Yàlla noon na gaa yooya ba leen mbugal ñëwelee, bañ bëggee génn ca mbugal ma, lu tee dellu wuñu woon ci Yàlla, Yàlla baal leen. Kon nag ñun gis nañ mbugal yi tasaaroo na ci goxi àddina bi, bëgg nañ ci mucc, nañ dellu ci Yàlla rek. Fa lawla iz jaahum, lu teewoon ba mu ñëwalee leen ba'suna sunu mbugal, tadarra'u ñu toroxlu dellu ci Yàlla, nañu toroxlu dellu ci Yàlla, nañu tuub dellu ci Yàlla. Fal yakun na nekk eeduna sunu eet ñun tasliman di ngoyaalu di jàpp mu dëgër ala xamli risalatil qur'aani ci yenu lettre alquran al munqisi, alquran bii nga xam ne dafay xettali nit ci lépp luy coono. Feetal bi ñuy wax feetal diina, feetal alquran yëpp, ñun daal nañ def suñu feetal alquran muy tuub dellu ci Yàlla ak jàppaat alquran def ko muy lu ñuy xettali ko ci mboolem lépp luy coono bu ñu nekk. Man lii laa leen dénk ñu def ko ñun muy suñ feetalu alquran. Faqad sami'tum, dégg ngeen fil xadiis, ci xadiis almaskuuri bi nga xam ne tuddoon nañ ko aanifan léegi rek ci gannaaw, kayfa wasafa, ni ki nga xam ne ni la melalee asaadiqul masduuqu, ki nga xam ne mooy ku dëgg, ki ñu dëggal ki ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, risalat alqur'aani, risalat alquraanil karim bu tedd bi, fi bayaanihi, ci leeralam gi nga xam ne leeral la boo xam ne annabawi yi, leeralu ku Yàlla solo la, leeralu ku Yàlla xamal la.
Albadii bu taaru bu kéemaane, wa fi kalimaatihi ak ci baatami aljawaamii, baat yi nga xam ne dafa làmbo mboolem njëriñ, allati lettre bi nga xam ne tuxni dana doyloo ani sharhi, leer na ba duñ soxla woo shara ko, waaye nag wala yuxni ba tey anha sharhun, leer na ba duñ ko soxla woo shara, waaye nag ba tey itam mel na melokaan boo xam ne fokk ñu shara ko. Mu ne nañu delluwaat ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déggaat wax yi. Ayyuhal ixwa, yéen mbokk yi, fillaahi ci Yàlla, yéen samay mbokk ci Yàlla, inna nii naka man urahibu maa ngi leen di tatagal bi jami al wufuudi ci yéen mbooleem wafd yi nga xam ne ñëw ngeen fi, mbooleem délégation yi nga xam ne ñëw nañu, allati wufuud yi nga xam ne délégation yi nga xam ne wafadat bëgg na yegsi nañu ila haadihi al medinati, yegsi ba ci Medina gii di Medina Baye Niass gi ñu xam ci Medina Kaolack Sénégal gii. Yéen mboolem délégation yi nga xam ne ñëw ngeen, maa ngi leen di tatagal lil ishtiraaki, ñu bokkaale ñun ñëpp fil ihtifaalaati ci feet gii nga xam ne ñoo ngi koy feetalee bil mawlidi ci juddu annabawi asharifi, ñoo ngi ciy màggal juddu yonent bi. Yéen ñëpp maa ngi leen di tatagal. Medina bisu gàmmo, bu ngeen seetloo mbooleem délégation bu jógee ci gox yu bare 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 yu wutee ci biir àdduna bi, ci couleur yu bare yu wutee, arab ak mboolem xeet ñu fay ñëw, ñoom la bàyyi di tatagalee ji wax. Ba tey jii nag bu fi bàyyi nekkatul ak jëmmam jooja ñu ko xamee woon itam, mu ngi leen di tatagal ci surum. Kon nag wa uhanni maa ngi ndokkel jëmi am man mboolem koo xam ne rek xadaroo teew nañu maanaa ànd ak ñun fi haasihil munasaba ci biir mbir, ci biir màggal, fi haasihil munasaba ci bii munasaba. Cérémonie lañ koy wax. Wa ashkuru maa ngi sant kulla man képp koo xam ne saa jëf na fi xidmati duyuufi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant képp koo xam ne liggéeyal na gan ñi nga xam ne ganu yonent bi lañu, ci tatagal leen, jox leen ñu lekk, ci jox leen ñu dëkkee, ci may leen ndox ñu naan baa ñu sangu, ci lépp lu ci waaye def rek ngir tatagalee ko ganu yonent bi. Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, ndax képp ku gàmmoo si rek ganu yonent bi la. Wa asalullaha maa ngi ñaan Yàlla al aliya mu koyo mi, alqadira mu am kattan mi, an yaktuba mu bind lanaa, mu bind ñu ñun ñëpp, wala kum ak yéen, alqabula ak nangu, nañu nangul suñu jëf, wa saadata mu def ñu ñu texe, wa tawfiqa mu jox ñu ñu dëppoo ak lam bëgg ak lam gërëm, wal fawza mu jox ñu ñu nekk di ñu texe fi daaree ni ci ñaari kër yëpp, àddina ak alaxira. Kama asaluhu nit nga xam ne ni laa koy ñaanee taala kowe na an yu ajjila mu gaawee bi xalaaki asabaati israila, ci mu gaawee alak Israil ak mbooleem seen militaires yi nga xam ne moom la ñuy doole woo. Ñoom ñëpp maa ngi ñaan Yàlla mu alag leen nu mu gën a gaawee, ndax noonu jullit ñi lañu, ñu ngi xeex jullit ñi ci goxi àddina bi yëpp. Wa bi tahriri al aradi al arabiya, ak it Yàlla dimbale ñu ba ñu mën a laabal suufi arab yi nga xam ne wal islamiyati suufu lislaam la te Israil ñëw jël ko ci noteel. Yal nañu Yàlla may Israil génn ci loolu yëpp, delloo ñu ko. Allati suuf yooyu nga xam ne ixtalatha dugg na ko, ixtalatha jël na ko al yahudu yahud yi bi musaadati quwa charri, te dimbandikoo ko seen dooley mbugal, seen dooley charr yooyu, wal udwaani ak noonoo, seen doole yu bon yooyu ñu dimbandikoo ba mën ñu not ci jël suufu lislaam, suufu arab yi. Yal na Yàlla delloo ci suuf yooyu ci ñun, te yal na Yàlla alag Israël ak mboolem doole ji mu am di jëfandikoo doole jooju ci kaw jullit ñi. Wa an yutahira ak laabal baytal maqdis, baytul maqdis yal na ko Yàlla laabal min arjaasil yahudi, mu jógee ci salteeb yahud yi, ndax yahud yi fu ñu dugg rek salteel foofa, seen dugg gën dugg baytul maqdis ba di ko salteel, yal na Yàlla laabal baytul maqdis, delloo si ko suñu loxo. Wa yuida mu delloo ko ilal muslimina ci jullit ñi, ulul xiblatayni, ñoom ñi nga xam ne ñooy borom xiblatayni, wala boog baytul maqdis bi nga xam ne mooy borom xiblatayni. Wa thalithal xaramayni, te mooy ñetteelu xaramayni, Makka, Medina, ñetteelu jàkk ba mooy baytul maqdis boobu nekk ci loxool yahud yi, yal na ko Yàlla delloo si ci ñun. Wa masra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, baytul maqdis ba tey mooy rañaanu waayu yonentab Yàlla bi alayhi salawatullahi, fa la yonent bi rañaanee woon dem wuy ji boromam ca asamaan ya, ni ko laylatul isra waxee, ni ko suratul isra yi waxee. Wa an yuwaffiqa, yàlla na dëppale Al ummata, xeet wi, al islamiya, xeetul islam yépp, yal na Yàlla dëppale leen li tadaaruki, ñu dabaatal lépp lu ñaaw luñ nekk. Wa an yaruddaha ilayhi taala, yal na Yàlla may ñu ñëpp ñu dabaatal te mu delloo si waat Baytul Maqdis ci suñ loxo, raddan, delloo goo xam ne jamilan, bu rafet lay doon, delloo bu rafet boo xam ne jullit ñi duñ ci xeex ba jeex, benn lor du leen ci fekk. Na ko Yàlla delloo si ci ñun, delloo si ba gën a rafet, jamilan, muy delloo bu rafet. Wa ma zalika, te loolu nag ma ñaan Yàlla, nekkul alallahi, ci Yàlla, bi azizin, du lu jafe, du lu jafe Yàlla mu may ñu ko. Yàlla ñu ko Yàlla may. Ayyuhal ixwa, yéen mbokk yi, taaba, yal na sell, eedukum, seen feet, wa kullu amin, te at mu nekk rek, wa antum, yéen ñëpp, bi xayrin, da ngeen di nekk ci jàmm, wa salaami, wa salaam, wa salaam. Ibrahima Niass al-Kawlaxiyu, Ibrahima Niass, Alhaji Ibrahima Niass al-Kawlaxiyu, Medina Kawlax, yawma sabti la ko bind, 11 fan ci rabiul awal, ci weeru gàmmu, mooy kon bésu gàmmu la, atum 1388 ci hijriya la bindoon bii leer. Wa kataba Allahu ma yuhibbu wa yarda. Wa salaam. Kon faslun, الرسالة 28 من الوصايا, lettre 28, samina, ci ndénkaane yi. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi alwahidi alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an madadi alkainati wal awalimi alayniyati wal ghaybiyati sayyidina Ahmad. Amma baadu. Li lu ubbee lettre bi. Bismillahi rahmani rahim. Ñu ngi ko daan firi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, julli ci yonent bi, wa alihi, ak ñoñam, wa sahbihi, ak i sahabaam, wa sallama tasliman. Alhamdulillahi, cant Yàlla rekk ko moom, alwaahidi, Yàlla mi nga xam ne moom rekk ay kenn, alladi, Yàlla mi nga xam ne lam yalid, jurul, walam yoolat, te juruñu ko, walam yakun, te nekkul, lahu, di am moom Yàlla, kufuwan, niroowaale, ahadun, kenn, amul kenn ku ñu niroowaale ak Yàlla ci lenn. Yàlla mii moom moom cant. Alwaahid nag ak ahad, lu ci nekk benn lay tekki, waaye waahid ci melokaan la, ahad ci jëmm la. Bu ñu waxee allahu ahad, mooy Yàlla moom rekk kenn ci jëmmam. Bu ñu waxee allahu waahid, Yàlla mooy kenn ci melokaanam. Kon ahadiyatu ak waahidiyatu ngeen ràññee ko noonu. Wasalaatu, julli, wasalaamu, ak jàmm, alal faatihi, mu nekk ci ki nga xam ne mooy faatih, moo ubbi, alxaatim, na nekk ci ki nga xam ne mooy xaatim, te moo mottali, seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu, yal na Yàlla gërëm, an madadil kainaati, ki nga xam ne mooy tëbbug mboolem nekk nekk yi, lépp lu nekk, ki nga xam ne moom ak tëbb ci moom lay jógee di dem ci ñoom. Wal awaalimi, te tëbb ci moom lay jógee it di dem ci mboolem awaalim yi, addina yi, al ayniyati, addina yu ñu jano, wal xaybiyati, ak addina yu fàddu yi. Yal na Yàlla def ci moom ngërmandeem, ridaahu. Moom mooy kan? Seydina Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. Moom képp ku am ak ku mu doon, nit la mbaa lu dul nit la, waxuma sax nit rek yem ci, waaye nekkuk lépp lu nekk la koy jox ak nekkam ci Cheikh Ahmad Tidiane lay jógee dem ci moom. Kon mooy madad bu mag bi, mooy madadul kainaati wal awalimi al ayniyati wal ghaybiyati. Kooku mooy Seydina Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Lii la ubbee lettre bi ne ama baadu, gannaaw loolu, fa salaamun salimun la laghwun fihi wala ta'simun ila axina wa habibina al mufassir Ijaase. Jàmm, fa salaamun, jàmm, salimun, boo xam ne bu mucc la, laa laxwun fii, amul dara lu xeetoog mbóosóor di ci am, wala ta'simun, lu xeetoog luy jural nit bàkkaar it amu ci. Ila axina, maa ngi koy jëmale mu dem ci sunu mbokk, Al mufassir ki nga xam ne tafsir la, Ali Jaase, tafsir Ali Jaase lay bind bii lettre. Wafaqana allahu, yal na Yàlla dëppale ñu, wa iyaahu ak moom, lima yuhibu, ci lépp loo xam ne moom la bëgg, wa yardaa, te loolu la gërëm. Yal nañu Yàlla dëppale loolu. Waddaawaate Yàlla fajal ñu bi mën ci mbaaxam qulubanaa suñuy xol almarda yi nga xam ne dañoo feebar lool ci gàkkuk àddina, ci gàkkuk réere Yàlla. Yal nañu Yàlla saafaraal yooyu xol. Wa yarzuqanaa, yal nañu Yàlla warsagal, wa iyaahu ak moom, lii may bind lettre bi, jàmmu àddina ak àllaaxira, jàmmuk ñaari kër yi àddina ak àllaaxira, wa saadata daarayni ak texeek ñaari kër yi di àddina ak àllaaxira. Yal nañu ko Yàlla warsagal. Yellihu dana topp ci bii nuyoo, ci bii wax, al i'laamu xamle bu may xamle ne bi anni naka man Cheikh Ibrahima Ñas qad ataani ñëwal na ma kitaabuka sa téere boo xam ne alkarimu bu tedd la boo ma yónnee, sa mbind mu tedd mu ma yónnee ñëw na. Wa waqaftu ma taxaw ala xitaabika ci sa wax asalimi bu mucc ci ayib, sa wax ji nga xam ne bind nga ko, yónnee nga ko, jot naa ko, muy wax ju mucc ci ayib. Wa farixtu ma kontaan bi wusuli kitaabikum ci yegsi seen mbind mi, faraxan mbégte loo xam ne tawajaxat jubal na, jubale na bii ci moom himmatuna, tawajaxat jublu na bii ci sama mbégte wala bii ci sa mbind himmatuna sunu yitte ilaykum jëm ci yéen. Mbind bi nga bind ba ma yëg ne yaa ma bind tax ma bég ci lool, tax na sama yitte jublu la. Yitteeb Cheikh Ibrahima nag kum jublu jàmm ju bari jublu na la. Kon nag ngeen déggee ci ne yittewoo di jéem a fexe ba góor Yàlla yi di la yittewoo lu rëy la. Kenn ku nekk nag bu tëjoo néegam toog demul fenn, na wóor ne kenn ñëwul ci moom itam, yóbbuwul lennam ci kenn, na ko wóor ne lenn kenn du ñëw ci moom. Loo bëgg rek di ko nangoo dundale, loo dundale rek Yàlla wuutalal la loola, baril ko lool ci yow. Kon kii jël na waxtum, bind na mbindam, yónnee na Cheikh Ibrahim, moo xam lam ca boole waale, waaye bàyyi daal bég na ca, war na ko ne sama yitte yi jublu na la nag. Ñaanal na ko, ñaanal nañu, amin ci ñaan yëpp. Wa qad jaddadtu laka al wirda lazima, beesalal naa la wirda lazim. Beesal nag buñ koy wax, kuy ñaan wirda ñu koy jox wirda, kooka dañ koy may wirda ci lu bees. Waaye ku amoon ba pare ñu koy beesalal nag, ci lañ doon waxtaan àjjuma ji jàll te Abdou Khadir Sow laajoon ko. Kon nee na ko waqad jaddadtu, beesalal naa lakka nekkal la al wirda, wirda bi al lazim, wirda lazim, wal wazifata ak wazifa al maalumata, wazifa bi nga xam ne bu ñu xam la, beesalal naa la ko. Wa zikra yawmil jumaati, naka noonu zikru yawmil jumaati moom it beesalal naa la ko. Bil ismi ci ndigal nag alxaasi, ci ndigal loo xam ne ndigalu xaas laa la ko joxee nag, ndigalu xaas laa la beesalalee yii ma la jox. Luy waral beesal waxoon nañ ci, ñu déggee ko comme nañ ko waxee woon rek. Kon ci ndigalu xaas laa la beesalee mina cheikhi, ndigal li jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Wa hani an laka, maa ngi lay ndokkeel ci lii nga am, maa ngi lay ndokkeel ci beesal gi ma la beesalal, te beesal gi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane. Ji yitte de war na bépp taalibe ndax mu jot lu mel, comme ni ko Yàlla jagleel ci mbaaxam. Faqad qaala, wax na cheikhuna sunu sëriñ radiallahu anhu, Cheikh Ahmad Tidiane nee na man wadaana, képp koo xam ne teg nañu alayhi ci moom taabiana suñu tampon, tuhanna minhu, tuhanna minhu, képp koo xam ne suma tampon teg nañu la ko rek, yow de jar ngaa ndokkeel, ndax lu réew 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 nga am. Kon nag bàyyi ndokkeel na kii nga xam ne beesalal na ko, ndax Cheikh Ahmad Tidiane ko beesalal, kon tampon Cheikh dal na ci kaw waajooju. Maana zalika, luy maana ji wax nag li Cheikh Ahmad Tidiane wax ne man wadaana alayhi taabiana tuhanna minhu, mooy ne man axasa, képp ku jël annaa ci ñun, képp ku jëlee ci ñun al wirda, wirda naa la am na saadata daaray ni texeeg ñaari kër yi àddina ak àllaaxira.
Ku jël sama wird man Cheikh Ahmad Tidiane, texeeg ñaari kër yi am nga ko. Loolu la wax ji nam. Fi hiinihi, ca saa sa nga ko jëlee rek nga amee nag texe ga. Xaarul sax ngay wird ba am ay at, déedéet, fa nga koy jëlee rek ci jotaay ba, foofu nga amee texeeg ñaari kër yi. Sa yaram araam na safara yow. Loolu la Cheikh wax. Wa oosika, maa ngi lay dénk, wa oosi nafsi, te maa ngi dénk sama bopp it, bi taqwallahi, ci ragal Yàlla, fi sirri, ci lu nëbbu, wal jahri, ak ci lu feeñ. Maa ngi lay dénk ragal Yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ. Lu nëbbu, foo xam ne yow rek fa nekk, loo xam ne yow rek yëg ne yaa ngi koy def. Lu feeñ, fuñ la gisee wala fuñ la déggee, lépp looy def rek ragal ci Yàlla. Wal istigaali, ak soxlawoo bii ci Yàlla taala mu koyo mi. Foo tollu soxlaawloo Yàlla, lépp looy def ak lu mu doon rek na Yàlla tax nga di ko def. Ndax kat Yàlla mën nañ ko moomale mboolem lépp lu ñuy def. Moo ñu sant ñu julli, moo ñu sant woor, génne azaka, dem Màkka, waaye noonu la ñu sante nañu lekk, nañu naan, nañu solu, noonu la ñu sante nañu sëy. Kon lépp lu ñuy def ci mboolem lu ñuy def rek, bu ñu ko tuddee Yàlla, Yàlla nangu na, Yàlla ko moom, te loola jaamu Yàlla lay doon nekkal ñu. Kon nañu yittewoo Yàlla mu koy mi ci lépp lu ñuy def, bi rafdi kulli ma siwaahu, dàq nag lépp lu dul Yàlla. Lépp lu dul Yàlla rek nañ ko dàq. Lu dul Yàlla nag mooy lan? Ndax lu dul sax bëggul nekk moom di loola, Yàlla moom ak yàllaam ji moom rek. Kon nag nañu dàq lépp lu dul Yàlla. Waalam, na nga xam ne annama siwaahu, lu dul Yàlla mooy lan? Mu ne ka sarabin biqiatin yaxsibuhu zam'aanu maan xatta ida jaa lam yajidhu shay'an. Siwaahu bu ngeen ko déggee, mu ne mu ngi mel ni saraab. Saraab moom lañ ak olof di wax janoo. Nga fekk ko biqiatin, ci benn xàtt boo xam ne yaxsibuhu, dana foog, asamaanu, ku mar ki, ne la mu gis ca kaw yoon wa sori lool, maa an ndox la. Xataa ida jaa, ba mu yegsi ca loola mu foogoon ne ndox la ak maram ma, lam yajidhu shay'an, du fekk loola muy dara. Booy dox ci goudron bi sori lool, di nga séen lu mel ni ndox ca kanam. Boo fekkee nag sag mar moo lay xiir, nga yàkkamti lool yegg ca loola ngir naan. Boo fa yeggee doo fekk lu dul fa nga taxawoon di gis la nga doon gis, loola mooy loola rek, dara nekk fa. Mu ne nag lu dul Yàlla mooy saraab, njannoo. Kon waataqif, na nga jàpp rasulallahi, yonent bi Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, wasilataka, muy sa wasila. Na nga jël yonent bi muy sa wasila al usma bu mag bi. Na nga def yonent bi muy sa wasila bu mag, sa jokkuwaay bu mag booy jotee borom bi, booy amee lépp loo bëgg. Ci naka nag? Bil iksaari, ci baril, min asalaati, ci julli, alayhi, ci yonent bi. Bari julli ci yonent bi, na nga ko def muy sa wasila ci yonent bi, wasila bi gën a mag. Ndax fa inna zalika, naka loolu di julli ci yonent bi, huwa moom attariqu, mooy yoon, mooy yoon wi, liman yuridul wusula, ci képp ku bëgg a yegg ci Yàlla, mooy sa yoon. Liman yuridul wusula, ci képp ku bëgg a yegg, ila maarifatillahi, ci xam Yàlla rek, taala mu koyo mi, sa yoon ngoogu, jàpp ci, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa bil axas, rawatina nag bu fekkee def na julli go mu nekk di salaatul fatihi, salaatul fatihi lima uxliqa. Fa innaha, naka moom salaatul fatihi lima uxliqa, al kanz, mooy ndàmb lu mag li, al aazam bi gën a mag. Al kanz mooy ndàmb, mooy trésor bi nga xam ne al aazam mooy gën a mag. Wa sirru, te mooy mbóot mi, al mutalsamu bi nga xam ne ëmb na lépp luy mbóot, mooy mbóot mi ëmb lépp luy mbóot. Lu ngeen dégg ñuy wax ne lu baax la, ñu koy wirde, mbooleem loola yépp salaatul fatihi ëmbaat na ko. Kon mooy sirrul mutalsam. Wa aynul maarifi al aqwam. Bu ngeen déggee ñu wax aynul maarif al aqwam itam, jawharatul kamal mooy salaatul fatihi lima ughliqa, wala boog nga ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy sirrul mutalsam, mooy kanzul azam, mooy aynul maarif al aqwam. Aynul maarif, jëmmu xam-xam, al aqwam, yi gën a jub, yi gën a leer, yi gën a matale, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala nga ne mooy salaatul fatihi, benn la, yonent bi salaatul fatihi, salaatul fatihi mooy yonent bi. Fa inna Allaha, moom salaatul fatiha nag am na, fa inna Allaha, naka nekkal na ko maratibu, ay maratib. Salaatul fatihi am na ay maratib, ay daraja yoo xam ne salaasan, ñetti martaba lañu. Salaatul fatihi am na ñetti martaba. Martabatun zahiratun, Martaba boo xam ne martaba zahira la, bu feeñ la. Wa martabatun baatinatun, ak martaba boo xam ne baatina la, dafa nëbbu. Wa baatinul baatinat, ak bu nëbbuwaat ci biir ak nëbbu ga. Salaatul fatiha am na yooyu ñett martaba: martaba zahira wa batina wa batinatul batina. Wa martabatuha zahira, martabaam bu feeñ bi, tastaghriqu a'mala jamii afraadil kainaati min awwalil aalami ila axiriha. Martabaab salaatul fatiha bi nga xam ne moo gën a woyof te mooy bi ñuy wax martaba zahira, nee na labal na mbooleem jëfu mbindeef yi, tàmbalee nag ci tàmbali tàmbali waay yi, tàmbali àddina ba yem ca mujj. Mbooleem lu kenn mos a def rek, loola salaatul fatiha dafay mel ni géej, labal na yooyu jëf yëpp ci biiram. Loolu mooy martaba bu zahira bi. Wa martabatuha baatina, martabaam bu nëbb bi nag, tastaghriqu asraara butun al aalam min awwaliha ila axiriha, moom dafay labal mbóotum biir yi, mbóotum biiru aalam yi, addina yi, tàmbalee ca tàmbali waaye bu ci mujjee nag yëpp labal na ko, moom martaba zahira. Kon martaba baatina moo labal ci ruu yi. Dafa mel ni kon salaatul faatihi géej la, mbooleem baatin yi, mbooleem asraar yi, asraaru lépp lu nekk, tàmbali ci tàmbali tàmbali ya ba ci mujj tàmbali yi, daf koy labal. Wa martabatu xaa nag, martabaam bi nga xam ne al baatinul baatinati mooy bi nëbbuwaat ci biir ak nëbbu ga nag, boobu nee na sirul asami, mooy mbóot mu mag mi, mooy mbóot mi gën a mag, allati mbóot mi nga xam ne huwa moom gaayatul xaayaati, mooy dayo dayo yi. Foofu li ñuy wax sax nekku fa, mooy dayo dayo yi rek. Xam ngeen ko nag, am na lu Yàlla baaxee lenn ci yéen ñuy wirde wirde woo xam ne yéene ba mooy def ko ci biniyati martabatiha azahirati wal batinati wa batinil batinati. Ku Yàlla jox loolu, jox na la li gën a rëy ci li ñuy am. Sant Yàlla te fonk ko rek la war. Fa alayka, war na la, yaa axi, yow sama mbokk Ali Jaase, wala yow sama mbokk taalibe bii ci jamono bii, yow sama mbokk di sama taalibe ci mboolem jamono bu mu doon ci jamono yi rek, jàppal ne ku mu doon ci ñii ñëpp di taalibe Baay ci jamono yu jàll ak yu ñëw ak ñoo moom wax ji. Kon ne fa alayka, war na la, yaa axi, yow sama mbokk, bi iksaar ci baril min haadihi salaati, ci biir julli di salaatul faatihi li ma wax nga baril ko nag fi saa'iril awqaati, ci sa mboolem waxtu yi, al layliyati, ya nga xam ne waxtu guddi la, wan nahaariyati, ak di waxtu bëccëg, bu mu ci doon rek baril ko. Waqad nasaxtuka, laay naa la biir nag, wax la yii, jox la yii, lillahi, te Yàlla rek tax, jàpp ci. Lii mooy lettre bi. Am na leneen luñ ci teg nag, loola yaakaar naa leneen la doy na lii. Bi imlaa'i cheikhina, muy dicté boo xam ne suñu sëriñ moo ko dicté, Ibrahima Alaaji Abdullahi Ibrahima Ñas, doomi Alaaji Abdullahi mi nga xam ne tariqa Tijaan mooy tariqaam. Wa kataba Ali Cissé ibn Hasan, Cheikh Ali Cissé la bàyyi doon dicté, mu bind bii lettre. Yal nañ ci Yàlla jëriñ, benn jëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.